Donc ñu ngi fii ci Yoff di sant Yàlla ba mu ñu mayee ñu fekkee weeru koor bi ci jàmm, ñëw julli fi également ci teewaayu xalif général des Layènes, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, dëgëral taxawaayam, ànd fekk autorité administrative yi, sama ay collaborateurs, notamment sous-préfet bu Almadies, maire Yoff ak ñi nga xamante ne ñoo nekk fii au niveau de Diamalaye te accompagner le xalif. Donc xalif bi dellu si waat na ci waxtaanam ci jafe-jafe yi nga xamante ni ne gis nañ ko ci jamono ji nga xamante ni ne mi ngi sonal askan wi. Bi mu ci waxee, dellu si na nañu delluwaat si ndigal suñu borom, parce que lépp suñu borom tënkal nañu ko te war nañu yoon bi nga xamante ne fa la ñu war a jaar ba ñu mën koo moytu. Donc loolu buñ ci tënkoo, yaakaar naa ni li nga xamante ne mooy xew-xewu jamono yi yëpp, dinañ ci Yàlla nañ ci musal. Donc te ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci, musal ñu suñuy njaboot, parce que bu ñu leen yaree, am lu ñu def ci ñoom, yaakaar naa ni loolu du mën a law. Donc ci loolu la ñu delloowaat surtout la responsabilité de chacun, notamment des parents. Ku nekk ni nga xamante ne war nga am taxawaay boo mën a am ak sa biir njaboot. Bu loolu weesoo itam, ñaanal na réew mi, ñaanal njiitu réew mi ak gouvernement Sénégal yëpp, ba nga xamante ne li ñu bébét ci réew mi, Yàlla def ko. Donc fait de société yi également, comme ni ma ko waxee sànq, dellu si na ci bu baax. Waxaat na ak askan wi ba nga xamante ne ban yoon la ñu mën a jaar pour moytandiku ko. Donc loolu itam, gouvernement du Sénégal ba desu ci ginnaaw, parce que am na liggéey boo xamante ni ne si jamono ju gàtt gouvernement bu Sénégal dugal na ci loxoom, muy durcissement des peines concernant l'homosexualité. Te ñun du ñu def lu dul aligné wu par rapport ak les décisions yi nga xamante ne gouvernement du Sénégal jël na ko, pour que véritablement li nga xamante ne moo fi xew, Yàlla dimbali ñu ci, musal ñu ci, ba nga xamante ni képp ki ko fi bëgg a installé, yoon mën a dal sa kaw. Donc daal loolu la ñu mën a jàpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal encore une fois ñëpp ñu am jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla yokk ñu taxawu, te li nga xamante ne mooy mbébétu suñu ay kilifa, Yàlla dëgëral leen, taxawu leen, ba nga xamante ne fu ñu bëgg a eggal Sénégal nañ fa eggal, incha Allah. Jërëjëf.